Aywa, yéen kaay gi nuyu xëyee, Chérif lañ ci àndal. Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur, soxna Fatou, lañ koy tàmbalee ak ba léegi rek. Gis nga ko moom it ñëw ci tiis wi dal ci Sénégal, génn àdduna Alaaji Maguette Wade ci 76 at. Gis nga ko kon doomam indi na ci ay CD ndukkalit ju jóge ci Pape Simon, nekkoon réalisateur émission boobu di Télé Variété. Youssou Ndour bu Super Étoile moom it delloo na ndukkal Maguette Wade. Journal L'Observateur daal di ñëwaat également ci li ni xaar ba léegi mooy nomination poste premier ministre, maanaam lay wi président daal di lay daal dafa mel ni taxawut. Discours bi nga xamante tamit gis nga ko, même ñi ànd ak président Macky Sall léegi jox na nan ay éléments de langage ngir ñu lay ne lan moo tax kon mbir yi yéex, ndax dañuy xaar ban am ci législative yi ba léegi. Loolu kon moom la journal bi daal di ñëwaat. Et puis tamit Daaru Musi kii moom gis nga ko, maire bi moom danoo sàcc juróom-ñetti bëyam. Ban ko sàccee nag, gis nga ko moom ci daal di piqué crise ba noonu la daal di génne àdduna, ndax lu am lu ko métti. Moom soxna si amoon 82 at. Ñëw ba léegi rek ci diggante Ukraine ak Sénégal, mel ni kon jeu d'équilibre bi nga xamante ne Sénégal bëgg na ko ak taxawaayam tamit ci wàllu diplomatique, mel ni kon gars yi dañ cee bëgg a teey bañ ci ëpp am fun féete. Dem Macky Sall jokkoon na ak Poutine, ñu waxtaanee lu ni mel. Et puis tamit gis nga ko Balla Gaye, Gris Bordeaux, mel ni kon gis nga ko rek lépp loo xamante ni kon jëm na ci boobee lutte ak tamit combat bu nar a am ak tamit taxawaay daal. Journal bi daal dina koy jàngat, ñoom waa L'Observateur. Ñu ñëw ci journal bi di Enquête, mu ngi gis nga ko moom it, gis nga ko wàllu parrainage ak élection législative yi, épée de Damoclès la ko tuddee. Dafa mel daal parrainage bi am na ci loo xamante ni mën naa nekk gàllankoor, rawatina kon opposition bi nga xamante ni daal ay piège wa lu ni mel daal am na ci. Ay borom xam-xam daal di yëkkati kàddu, ku mel ni kon Déthié Faye bu non aligné yi, gis nga ko jàpp nañ daal problème bi mooy contrôle bi naka lay demee ak validation yooyu signature. Youssou Dao moom expert électoral la, nee na parrainage nag warta nekk motif rek ngir ñu daal di éliminer ay candidats yu sérieux ak tamit li ci CEDEAO waxoon, rawatina kon cour de justice bi. Journal bi daal dina ci waat. Et puis Pape Amadou Sarr, DG bu DER, dàq nañ ko ndax rek ay kàddu yoo xamante ni yu blasphématoire la, yu xotti orma ci wàllu diine la daal di yëkkati ba daal di ñu koy dàq. Kaka dàq nga ni moom Macky Sall dafa mel ni daal la ka tax a jóg mooy kon gis nga ko rek demande sociale mu indi ci saafara ndaw ñi nga xamante ni daal dina ne créer plateforme tuddee ko kon Jokkoo ak Macky. Dinañ ci ñëwaat yaatal ko. Gis nga ko journal Le Quotidien ci la ñëw moom gën koo yaatal, jàpp ni gis nga ko limogé hier, donc moom mi nga xamante ni moom moo jiite woon DER, il ne passe plus. Donc passe nag gis nga mooy initialu Pape Amadou Sarr, directeur général kon bu DER, dàq nañ ko kon ba mu yëkkatee kàddu yooyu rek ci wàllu diine yoo xam ne daal jàpp na ni dara amu ci ay teggin. Kii tamit dafa mel dañ ko dàq, suspendre ko, muy Théodore Chérif Monteil. Moom nag moo nekkoon député cote bu Union citoyenne bunt bi, dafa mel dafa réeroo ak waa parti ba, kon dañ ko écarté moom lu ni mel. Et puis tamit syndicat yi gis nga ko ñëw nañ ci li nga xamante ni kon mooy accord yi ak tamit lépp loo xam ne daal sàkku nañ ko société civile bi daal lañ bëgg kon mu daal di taxaw. Su ko defee kon ku ci nekk la nga wax nga daal di koy sàmmonte ci wàllu respect. Président Macky Sall gis nga ko ak président bu Poutine, Vladimir Poutine nga xamante ni moom la àdduna yëpp ngàmb ndax rek guerre ba mu daal di yee fële ca Ukraine. Dafa mel ni moom Macky Sall daal am na lu déggoo ngir jàmm mën a am. Et puis tamit Le Soleil daal di seq waxtaan ak ministre bi ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi di Mamadou Talla. Moom ñëw na rek ci li nga xamante ni moom moo tax dal ak jàmm am ci daara yi, moom dinañ ci ñëwaat ci kanam gën koo yaatal. Et puis tamit campagne agricole bi gis nga ko budget bi yokk nañ ko, jëlee ko ci 60 milliards yóbbu ko ci 70 milliards. Ministre bi ñu ko dénk war na cee jàkkaarloog taskatu xabaar yi. Et puis Libération moom ñëw rek ci réseau bi nga xamante ni gis nga ko ay victime yoo xamante ni ay sextorsion la, mbiram saay-saay yu jaaree ci internet bi ak ay vidéo yu doy waar yoo xamante ni kon lu toll ci 20 doomu Nigéria daanu nañ démb ci Hann Maristes. Ña def lu ni mel nag mooy gis nga ko gendarmerie ñoo fa dem démantelé boobu réseau. Ñoom nag gis nga ko dañoo amoon ay xarala yu sophistiqué, rawatina ko nekk ci benn immeuble bu quatre étages looba nag gis nga ko ay ordinateur ak lu ni mel ñu daal di ko fay saisir. Et puis Koumba Gueye moom mi nga xamante ni kon Koumba Gueye nekkoon ancienne ministre des droits humains ca jamonoy Abdoulaye Wade, moom nee na Karim Wade gis nga ko musul bokk ci mouvement jeunesse yu Parti démocratique sénégalais. Puis Pape Amadou Sarr viré, buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi Tribune daal di ñëw ci lu mel tam dàq gin dàq Pape Amadou Sarr daal di ñëwaat. Président Macky Sall gis nga ko parrainage et puis tamit sanction contre le Mali, dafa mel daal moom président Macky Sall oui ak non. Bu dee oui ba nag gis nga ko ànd na ci sanction yi CEDEAO teg Mali, wante non ba nag ba sanction CEDEAO ne Sénégal na teg ci suuf lii di parrainage bi, dafa lànk ne kon du ko jëfee. Ba tax na kon journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis Walf Quotidien daal di ñëwaat rek gis nga ko tiis wi dal suñu naataango yu RTS yi muy génn àdduna, icône bu mag a mag Muy Alaaji Maguette Wade. Et puis tamit fédération syndicat yi nga xamante ni kon dañuy bank seen loxo diggante 16, 17 ba 18 ci weeru mars, ngir ne kon duñ dem ci barabu fajukaay yi ngir faj fa. Am lu leen métti ñoom syndicat yi. Boo sàgganu kon paralysie dina am ci boobee secteur. Et puis tam ñu ñëwaat ba léegi ci dàq gi dàq Pape Amadou Sarr mi jiite woon DER, ginnaaw kàddu yu doy waar yam yëkkati 8 fan ci weeru mars ba ni sargal yooyu jigéen. Et puis Les Échos ci la daal di ñëwaat ba léegi rek. Gis nga ko moom Macky Sall kon dàq na délégué général bu DER, ak tamit gis nga ko propos blasphématoire, irrévérencieux, impoli yu moo tax kon ñu daal di rek koy dàq. Kon internautes yi tamit am lu leen métti trop ci kàddu yu doy waar yëpp. Tamit gis nga ko li nga xamante jëm na rek ci ay moral ak tamit wàllu auteur. Gis nga ko rek, gis nga ko Bril mii nga xamante ne ab moom it ab waykat la. Gis nga ko ak 100 000 problèmes, dafa mel dañoo am jafe-jafe rek. Ba tax na kon gis nga ko ak groupe Futurs Médias, ñu ne rek li leen di reproché mooy utiliser ay extrait son sama dëgg ak yu ni mel. Ba tax na kon ñoom ñu ngi ci yoon. Bril nag gis nga ko poursuivi aussi par Bouba Ndour ak sponsor yi. Procès bi kon ñu ngi ko jàpp 23 ci weeru mars bi, buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi. Ñu ñëwaat ba léegi ci L'As, daal ñëwaat ci propos yi nga xamante ni gis nga ko ba léegi rek, irrévérence contre les chefs religieux, kilifa diine yi daal yëkkati kàddu yi ak wàllu diine. Moom Pape Sarr gis nga ko wane na ginnaaw, gis nga ko dérape, dafa tarxiis daal, maanaam accident làmmi na ko dal. Ba tax na rek kon li ko dal daal di koy dal ba président Macky Sall démb signé na décret bi daal di koy dàq moom Pape Sarr mi. Et puis santé bi boo sàgganu kon paralysie dina si am. Ñoom Cheikh Seck ñi nga xamante ni gis nga leen jug nañ rek ngir lii di santé bi ñu daal di koy paralyser. Et puis tamit lépp loo xam jëm na ci wàllu aménagement, développement département Pikine, Macky Sall formula lu ko daal di tuddee ah commencé na nag en branle ginnaaw ba mu dajalee ndaw ñi. Moom Macky Sall digg woon na ci conseil des ministres kon di doon tàmbali liggéey bi. Xëy na moo tax kon moom njiitu réew mi Théodore Monteil moom gis nga ko daal dinañ koy dàq. Boo sàgganul parti bi tam ca Thiès, muy grand parti bu Malick Gakou, nar naa tasaaroo tas. Et puis tamit Vox Populi daal ñëwaat ci Pape Sarr ba léegi, dàq gën ko dàq. Mu mel ni kon wax na ci l'islam, wax ci soxna yi, wax ci marabu yi, muy loo xamante ni daal gis nga ko lu doy waar la, kàddu yoo xamante kenn mënu koo dégg. Et puis tamit Alaaji Maguette Wade ngi nii, générique de fin ah pour ki nga xamante ni kon show télévisé moom mooy ki ko fi indi, moom Maguette Wade mi ak télé variété bi. Maître Ablaye Tine tam mi ngi ci yéenekaay bi daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon Sénégal nee na day jëfe parrainage ci élection législative itam. Mu jàpp ni kon cour de justice bu CEDEAO am na lu mu ci waxoon, ba tax na kon mu jàpp ni kon défiance et puis paralysie bi na la gis kon ci secteur de la santé. Kon loolu tamit journal bi daal di ci ñëwaat. Et puis Bés Bi Le Jour moom it daal di ñëwaat rek li nga xamante ni kon mooy salle de vente après incendie bi. Dafa mel ni kon foncier ba, maanaam barab ba nga xamante ni fa la salle de vente nekk, coow am na fa, litige ci wàllu foncier. Li ko waral mooy gis nga ko terrain bi 1200 mètres carrés la, bu lébu yi ñoo ko moomoon. Le maire Dakar ak bu Dakar Plateau, dafa mel ni waa domaine, ministère de l'intérieur ñoom it saisir na leen ci, mais commerçant yi nga xamante ni kon ñoo ci ñàkk ay bagage. Tey ji kon xalif général des mourides dana leen dalal fële ca Touba, buñ sukkoon di journal bi. Et puis Pape Sarr mi nga xamante ne provocation comme nee na woon day provoqué, finalement nag dàq nañ ko. Théodore Monteil tamit gis nga ko dafa mel dañ koo beddi fële nga xamante ni mooy parti bi di Union citoyenne, buntu bi adieu de l'homme. Gis nga ko mi ngi noonu, moom mi nga xamante ni kon mooy Maguette Wade du télé variété. Macky Sall nag gis nga ko ñu ma ngay wootante ak ki nga xamante ni moom mooy Vladimir Poutine. Source A moom daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy élection législative, système de parrainage bi, direction générale des élections. Gis nga ko cadre réunion yi li ca am, journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis tam délai yi nga xamante ni am na rek ci jëm kon exécution travaux yi nga xamante ni kon inondation yeeg lépp lu jëm kon ci kër Momar Sarr, entreprise bi nga xamante ni encore une fois Mbaye Paye ko moom, daf mel ñu ngi leen ciy joxañ baaraamu tuuma ca nan yore mbir yi. Pape Sarr dàq nañ ko. Journal Le Témoin daal di ñëwaat ba léegi rek ci Pape Amadou Sarr, dérive yi, maanaam tarxis gi mu tarxis ci wàllu kàddu tax ñu daal di koy dàq. Femme yi nga xamante ni kon nee na daal jigéen ñi nga xamante dañoo lànk ne ak sëriñ si duñ joxante loxo yu ni mel, ëpp naa jaaraat sax, ba tax ñu daal di koy dàq. Kaka remplacé ngi nii mooy Jimo Soare bu Benno Benn Bokk Yaakaar nekk ca guddi gi. Kon moom la nommé rek ngir mu daal di koy remplacé. Buñ sukkandikoo kon ci li kilifa diine yi daal dinañ rafetlu dàq gin dàq Pape Amadou Sarr. Buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi, manifestation jeune Wakam, spoliation foncière, daf mel ni kon am na lu ci président Macky Sall wax, rawatina kon ci wàllu discours ak yu ni mel ci cour et tribunaux yi. Gis nga ko moo nekkoon sax thème mu ren bi. Dafa mel ni loolu dafa mel ni gars yi jëfewuñ ko. SAEMS CUSEMS dafa mel ni ñi ngi rek xool témoin opinion bi ngir ñu daal di leen di seede jëm ci lu ni mel. Et puis tamit ba léegi rek ci respect des accords ak Sud Quotidien ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy réaménagement beeg lu ni mel. Dafa mel ni alerte syndicat yi d'enseignants yi am na, su ko defee ñu saytu leen. Gouvernement bi la mu waxoon moo daal di koy respecté. Ñu ngi xaar nag ndax weer yi bu dee lan waxoon dana ko gis ci payooru jàngalekat yi.
Record ngir jeexal ak Fati, comme ndax taxawaalu ñi nga ba mu neex la, mën ngaa toog foofu bàyyi moom ma daal di wéy. Waaw, jarul ngay ñëw, mën ngaa dem, daa xam nan la. Ñu daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ne mooy Paris. Ah, dafa mel ni démb ñu nga ca enfer, Real Madrid kon ma nga ca paradis. Loolu nag gis nga ko, Benzema ngi nii démb moom moo tas yaakaaru Paris.
Dama ne yow démb ñun ñëpp fii.
À la Madrid.
Wax dëgg yàlla dañoo amoon problème.
Waaw, il dafa mel ni gars yi leen
ndax suñu waa ji ñu jël teg ko ci digg bi muy def lu ko neex, tey ñu am faati suñu xol yi féex, nga ñëw naan ko da ngaa taxawaalu jiwoon te passage nag des fois da ngay déraper.
Non, abandon de poste fii la daa taxaw di ma jàppale ci.
Lépp pour gën a jekk liggéey bi la rek.
Damaa demoon defari musóor bi moo
musóor gee tasoon mu ko doon defar loolu bëgg nga ko weer rek.
Waaw, damal toog ban woo.
Musóor gee tasoon mu bëgg ko defaraat
musóor bee tasoon ma dem ñam ñabalaat ko balaa bopp bi di feeñ.
Moo wéy sama temps bi dafay dem, gis nga ko noonu. Kon Benzema démb la xew Paris Saint-Germain mu ngoog nag, gis nga ko stade tamit ci la daal di ñëwaat, gis nga ko roi, ah, Benzema mooy roi bi, gis nga ko démb nag bare na Paris, gis nga ko kii ngi nii, Verratti ngi nii ne laaj ci suuf moom toog jaaxle naan fan la ñu gars yi jaar.
Yooyu yëpp yaa ko ci wax.
Voilà, ñu ngi noonu.
Yow loolu binduñu ko ci kii bi.
Mi ngi
waxal rek.
Xam nga ne sa xarit bi day dëpp ndox.
Ba démarché, gis nga ko mi ngi noonu, Reug Reug ak Sa Thiès, ah, presque ficelé. Reug Reug nag mbërëm Maawo si la, kenn waru ko tëgg ku dul Maawo.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, kon baax na, jërëjëf Chérif.
Maawo pare na ak Reug Reug, sama waa jooju nekk Kajoor production moom moo war a tëgg yëf yi.
Malick, tey sa xarit bi sa vice président bi day dëbb ndox.
Day déraper léegi ñu dàq la, xam nga déraper dañ koy bañ.
Dérapage, team dérapage tey moo ko jiite, mais il a raison quand même, dama jékki-jékki rek disparaître. Te comme musóor bi moo dañoon pigi jeex, waaye def naa jéem naa lu ma mën.
day bañ ko
Nga ni président Macky Sall day bañ ko déraper. Je pense que loolu sax moom mooy actu commenté bi. Malick Thiandoum ak Pape Amadou Sarr mi jiite DER, moom dafa mel ne nag démb mujjee nañ ko yiwi, maanaam tekki nañ dombal tànkam ca boppu DER.
Waaw.
Ginnaaw bi mu yëkkatee quand même kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko te ñëpp ñaawlu ko.
Waaw, le 8 mars la jigéen ñi dar ko, mu def discours bu nga xam ne wax dëgg yàlla la mu ca wax tegginewul, te tamit dëppoowul ak li nga xamante ni moom la l'islam wax. Yow doo ustaas, doo xut bu samaan, ñu 8 mars jigéen ñi wër la ngay wax ba wax lu ëpp ba ñu dàq la ci loolu. Xëy na mooy rek li ñuy wax guddoo bi nga xam ne moom moo tax ba kii bi tuuru, ndox mi tuuru, mais dafa fekk ni d'abord am na yeneen i mbir yu nga xam ne xëy na ñu ngi ko ci doon indi ay ruumandaat, mooy ci 30 milliards yi nga xam ne moom la DER am, sans compter partenaires yi li nga xam ne moom lañ ci indi, yorin wa ak joxin ba ñu bëri dañ ko ŋàññ, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo tax président de la République créé lu mel noonu ngir ñu amum xëy. Ñoom ñëpp wane nañu seenu naqar, xam ne xëy amu fi, financement yi jaarul yoon. Jigéen ñi nga xam ni tamit ci wàllu DER bi ñoom la ñu war a financer. Yow boo ñëwee jàkkaarloo ak ñoom, sa bilan ci li nga ko war a def mooy wax ne man kat biñ ma joxee DER bi ci wàllu jigéen ñi jox naa leen ci jigéen ñi nangam ak nangam ak nangam, waaye ñëw di wax lu nga xamante ni wax dëgg yàlla offensé nga kilifa diine yi ci réew mi. Tey nag dañuy rek taxaw ci dogal bi président jël, parce que président, je pense que lii moo war a nekk taxawaayam. Boo yoree njaboot ku nga xam ni dafa tegu ci yoon, da nga koy def lu ñuy tuddee sanction positive, mooy nga defal ko promotion, waaye ku jaar yoon wi tamit bâton carotte, bâton bi dal la. Je pense que tey Pape Amadou Der, loolu c'était la DER, xaw ma ku ko bindul discours ba, waaye lor na ko. Waaye moom tamit bu ñu la bindalee discours, balaa nga koy lire ci biir mbooloo na nga ko valider, loo ca xamul nga laaj ko, nga indi ci say amendement. Mais dem ba wax lu nga xamante ni nii maîtriser woo ko, rawatina ci jigéen ñi seen àq ak seen yelleef ci wàllu suuf ak lu ni mel, jigéen ñi nga xam ne du ñu jox loxo góor te bu guddee mu demee naka neneen, loolu yëpp je pense que amul woon place ci ndaje moomu. Même booy kaasal jigéen ñi, am na neneen noo ko war a waxee, mais loo maîtriser wul, maîtriser woo ko. Mais li gën a yokk a tax ñu dàq ko du wax jooju, xëy na wax jooju dafa ñëw rek dolleeku ci gestion bi nga xam ne moom la yore woon DER.
Très bien, dina ci ñëwaat sax ci kanam ndax Marcel Farba Maroun def na ci quand même taxaw seetlu ci Un jour une actu, Chérif.
Moo tax duñ dugg sax ci domaine Marcel, mais dañuy taxaw quand même ci sanction, parce que état dafa am nu muy tëddee. Surtout que moom du rek nekkul directeur, dañ ko doon wax ministre. Donc am na loo xam ne boo ko yoree ci réew moo xamante ni réew croyant la Sénégal. Barki démb am na imam bu fi yëkkati kàddu, gis nga ñëpp ñaawlu ko ba conseil des ministres première phrase yéen njëkk a wax sax ça concerne l'imam, parce que lépp loo xamante ni day indi jafe-jafe ci wàllu cohésion, nit ki warul di ko laal. Donc je C'est moins que pour l'exemple que président li naan bay sa wew tànk, tàmbalee ko ci tànkam, mooy képp ku ko jege aussi lii daf koy yéex a def également, parce que ay ministre wala ay directeur wala ñu jege ci ñoom yàgg nañoo defi tooxi dana mu leen di seetaan. Mais lii quand même, comme il le fait maintenant, wane ni quand même état du caaxaan, parce que homme d'état yéen daa am Sénégal jamonoy Senghor ak Abdou Diouf, kenn mësu leen a dégg ci yu ni mel, parce que il était question ce jour-là de faire le bilan de la DER, lu fa indi woon kon affaire u jigéen ba et cetera. Moi, j'ai été choqué aussi par l'assistance, surtout ay jigéen a fa nekk.
Ñu doon reetaan.
Ña nga doon reetaan, parce que yu mel ni nit ku bu ko Bien sûr, c'est choquant.
Il y avait rien de drôle à mon avis.
Il fallait quand même nit ki jóg, nit ñi jóg ñaawlu ko ba nga xamante ni ko voilà, dafa am loo xamante ni vraiment c'était pas ça. Donc Sénégal dëkk croyant la, ki diine dafa am solo, ku ko xamul nag da nga umpale, maanaam ñàkk culture, parce que yenn saa yi aussi y a eu de l'arrogance aussi dans ses propos ak manque de respect. Et je pense que il faut que aussi ñu xam, parce que am na ñoo xam dañ leen a joxoon ay mbir, ñu jàpp ni ñoom rek ko moom wala ñoo fi gën a jàng wala nangam, te gënu fee jàng kenn. Li ñu leen jox, kun ko jox dem nga jox ay résultats yu baax. Au contraire, dañ la jox ay milliards. Mais on a vu que quand même ce Pape Sarr là, des fois da doon déconner quoi en réalité, parce que taxawaayam ni mu doon traiter les gens aussi, alors que c'est pas ça. Loolu tamit Macky Sall moo ko def, mooy jël koo xamante ni je pense que après da nga foofu moom da ngeen ma ca may bu Marcel di wax li ma ci bëgg a yokk, ma daal di ko ci yokk. Mais li wër te wër mooy daal moom diine moom kenn du ko fi laal fii ci Sénégal, ndax moom keroog bi ñu fi daw affaire Laayeen et cetera, on vous a dit que le secret du Sénégal, lan moo tax ñu mucc ci yenn yi, mooy on a benn islam boo xamante ni confrérique, moo tax Sénégal musiba naar yi naar yi laa yi ngeen dégg ci yeneen réew yi déggun ko. Képp ku jóg nag ngir sappe ko, nan jug comme ni ñuy def ak yow, woolu la, parce que président dàq na ko, mais kii tamit propos yi ñu def imam na ko justice woo ñu déglu ko dans ces propos là. Et puis il s'excuse aussi, dàq nañ ko, mais il n'a qu'à s'excuser, parce que c'est pas des propos à tenir dans
Quand même, lu ñu munti wax aussi, président de la République moom ci wàllu maanaam diine, loo ci laal gis nañu taxawaay bi mu ci am. Imam Sall ba mu waxee comme ni nga ko waxee, il a été le premier à dénoncer cela en conseil des ministres. Mu ñëw ci lu ni mel bi ñuy wax waxu góor jigéen yi, wax na leen ni tant que maa ngi ci bopp réew mi, mbirum góor jigéen kenn du ko fi daganal, du fi am. Bii aussi kii wàcc na yoon, laal na diine ji, mu dàq ko. Loolu wane na ni mbirum diine moom, je pense que ku ci wax da nga ci wax loo xam.
Du rek diine, xam nga li noonu moo naam.
Non, c'est-à-dire dafa am lu nga xam ne c'est intouchable, c'est intouchable, maanaam la lu jëm ci diine, gëm-gëm, lu jëm ci waaso, Lu nga xam ne mën na taalum réew, ku ko fi wax dañu war a jël ay sanctions vis-à-vis de Sénégal stabilité dara moo nekk au-dessus de tout.
du loolu kese. Bilan, gis nga bilan. Fi ma bëgg a terminer rek
La stabilité du pays vaut plus que tout.
Bilan du rek matériel quoi, man les infrastructures là baax na trop, mais jikko yëkk a gën. Maanaam le bilan immatériel, Macky Sall foofu lañ koy xaar, mi ngi dem nii, mais na fi bàyyi loo xam Non, mooy jiite non, ci jiite laa
Mais loolu yow ñu ngi la ciy xaar, di ma ci xaar. di ci xaar di ci xaar waa diine ji. Ku nekk da nga war a yar sa njaboot.
Jël fi sun ay Kii.
Ku ne da nga war a yar sa njaboot.
Kii nu mu tudd?
Nañu yar
Mala ba nu mu tudd?
Mala moo nekk suñu xel mi ñun ñëpp.
lu ko jëfee
Moom la.
Ah Kéwal les kéwal la anam lan moo ko foofu laay waxee ko, maanaam yorin bu sell foofu tam dañ fay xaar un président, maanaam bilan bi li nga xamante ne mooy c'est immatériel, loolu tamit dafay baax nga bàyyi fi way wu rafet boo xamante ni képp koo xamante ni dañ la dénk alal nga këpp ko, yoon dafa war a dal si ko, waru léegi dal ci opposant wala koo xamante ni activiste wala société civile. C'est ça la justice aussi.
Très bien, merci beaucoup.
C'était le conseil présidentiel.
Voilà, c'était le conseil présidentiel entre le président du comité et son vice-président. C'est un comité restreint. Donc sànq ba léegi ñu ngi leen a xool ci bët pour ñu may ñu jàll ci leneen. Mais comme Chérif ne veut pas coopérer, bakkan bi day ñàkk mu continuer di wax, du la xool. Donc 7 heures jot na ba tegal 10 simili ak nangam. Malick du ma ko wax dara, c'est mon ami, mais Chérif dafa doy waar. Léegi léegi maa la raw aujourd'hui.
Six ba sax dugg na.
Chérif.